88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Coow la ca Palestine, doxu ñaxtu yi ci jot am, jàppal tànk, ban taxawaay ngir rek daal di ci andi saafara, ak it lu jëm ci wàllub sàngara si ñeme ko ne nag dafa daal di yomb lool bu gune yaa ngi ci daal di koy jëfandikoo, te niñ koy jëfandikoo nag day andi lorange. Lu ci saafara, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Aha, Chérif.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala azza wa jal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Maa ngi ndokkale mbokk jullit yooyu ñi demoon di marché pour affaire u Palestine bi. Mais li ma bëgg a wax rek moo nekk ni marche yooyu du mës a taxaw ci àdduna, dafay continuer di am. Parce que ñun jullit ñi defuñu lu koy dakkal. Ay marche dakkalul ay xeex, xeex doole moo koy dakkal. Qui veut la paix prépare la guerre. Nekk fii ci jàkk yeeg jumaay di ñaan taxawul Palestine jeex. On se prépare, on combat les gens qui nous combattent. Loolu moom moo koy jeexal. Bu ñu waxee ñu naan Amérique nii ak Amérique ne Amérique seen yoon nekku. Amérique, c'est un problème judiciaire, kii nu mu tuddati, politico religieuse. Amérique li tax muy jàppale Palestine, c'est un problème religieux. Ñu bare jànguñu ko, xamuñu ko. C'est un problème religieux. Isa alayhi salaam, bàmmeelam fu Jérusalem la nekk, te ñoom chrétiens yi gëm nañ ni Isa dina dellu si. Nga te kat fii dëkku catholique la, dëkku chrétien la. Seen base li tabax Amérique ay catholique lañ, ay chrétien lañu. Ils ont le droit de défendre leurs intérêts. Ñun jullit yi kay ñoo bàyyi li ñu yàlla jox, ñu bàyyi ko. Xoolal affaire Sénégal, sàngara bi foo dem ñu ne ñu dëkku jullit. Ah, tey boo demee Malaisie, ils ont le courage ne suñu dëkk sàngara kenn du ko fi jaay. Chrétiens yi bu leen neexee naan leen sàngara parce que seen diine terew leen ko. Mais jullit fii bu fi naan sàngara nga dem kaso, nga fay amende. Ñun ñu ne 90% yàlla jox ñu lu mel ni diine islam, beautiful religieux religion. Ah, ñu nekk fii di jël leneen bàyyi ko fi. Moo taxit dinañu yàgg topp ci ginnaaw tubaab yi, suñu doom yi di drogué wu, di reyante, di prostitué wu, duñ ci man dara. Doomu imaam ak doomu sëriñ si yëpp bu foo dem ñi ngi def lu bon léegi. Ñu bàyyi li ñu yàlla jox, ñu ne lu ñu neex wala tubaab yi li ñu indi loolu la ñuy topp. Moo taxit dinañ yàgg topp ci ginnaaw tubaab yi. Bu ñu kenn wax Palestine, Palestine marché yi du taxaw tant que utiw ñu doole. Omar bun Khattab bi muy dugg Palestine, ñoom ñoo fa nekkoon, ñoom ñoo fa nekkoon. Boobu jullit yi dañu amoon foi en Allah. Mais tey yuuxu rek, yuuxu julle këpp këppër rek, gëmuñu. Du ñëpp nag laay waxal, mais 80% yi, je veux dire, dañ leen dellu suñu diine. La démocratie, la laïcité, yooyu yëpp taxawul, l'islam moo taxaw. Nañ leen dellu ci l'islam. Bu ñu delloo ci l'islam, ñu jël le power of the world. Ah, mais buñ ko deful dañuy daw rek, daw rek suba bay ngoon. Ñun ñu ngi ci tubaab yi fii, ah, mais ñu ngi dund suñu diine, ñu ngi tabax ay jàkka fii, di tabax ay jumaa, di def ay daawa. Lu ne ñu ngi koy def.
Jërëjëf Chérif ca États-Unis. Coow la ca Palestine, Israël, doxu ñaxtu yi ñu ciy def, lu ci saafara, ban taxawaay, ban jàngat, ak it lu jëm ci wàllub yomb gu mu yomb sàngara si. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Alaaji Saasi.
Alaaji Saasi bu daal moo lay nuyu, Saasi Tembe ci Khombole gaar.
Ñu ngi lay fay, alaaji.
Di la wax ni Birama namoon naa la, di kontaan ci yow, di la ñaar
Aha, jërëjëf góor gi.
Di nuyu sa technicien boobu.
Aha, Pape Laye.
Ziar soppe am di Papa Laye, maa ngi koy nuyu ak ñuy soppe am di jàmm yi. Birama, tey li ma gis sama réew muy marché boobu ñuy marché pour waa Palestine di ay loolu la yàlla santaane, mu bokk ci digal yi nga xam ni moom la sunu sangu bu tel ba bàyyi fi, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Birama, yàlla kenn mënu koo nax, kenn mënut a nax yàlla. La fa am nag naqari na la, naqari na ma, même naqari na njiitum réew mi président Macky Sall, naqari na ko, mais li ñuy def rek loolu la man naqar na ko ci xolam wala mu wax ko.
Mais mënu ma da ngay bëgg woote ngir Yàlla, wax say mbokk jullit ñuy yuuxoo. Dama dégg léegi seen benn naataango mu naan dama tudd Macky Sall ñuy yuuxu. Macky Sall mooy buntu Sénégal, ku dugg moom ngay jaar, kuy génn ci Macky Sall ngay jaar, ndax mooy buntu bi. Nañuy def ngir Yàlla, di wax ngir Yàlla. Palestine sori na lool, ay bokk jiit ñoo fa nekk. Am na jiit yoo xam ne fii barki jëm mi réew mi la leen tëral fii di mois de mars, kenn xamul xew. Ñu rey leen, ñaata doomi adama fi faatu, lan moo leen rey ak kan moo ko indi? Déggoo leen ngóor jigéen ñaa ngi ci réew mi, ci réew mi sàngara saa ngi ci réew mi, ñu ngi rey nit ñi te doo leen ci dégg. Yàlla kenn mënu koo nax, nañuy def ngir Yàlla tey wax ngir Yàlla. Kenn mënu fee nax kenn. Bët boo xool rek xamal loo xool, kàddu goo yëkkati xam ne fa nga jëm. Yàlla Yàlla dafa jàmm te jàppale waa Palestine te jëlee leen ci fitna jot ñu nekkee. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Sassi Mbub foofee ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama.
Aha.
Umar Sow Fuladu.
Omar Sow, waaw.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci di rafetlu liggéey groupe Sud Communication. Di ñaaxaat nit ñi rek ci mbas mi, temps yi ba mu ak cas yi commencé naa yokku tuuti. Birama, nit ñi bu ñu bàyyee ko, affaire yaa ngi fi ba léegi nii laa la wax. Affaire mu ngi fii de, demagul. Nañ gën a góorgóorlu rek. Vraiment di rafetlu mobilisation ñu am fale ci Ndakaaru, fale place de la Nation, mooy ex Colobane. Vraiment jullit bi lii mooy moom jullitam bu amee nekkee ci ay jafe-jafe nga jàppale côté bi nga mënee, ñu koy rafetlu. Di ñaanal vraiment Yàlla i génn leen coono bi ñu nekk noonu, parce que suñu borom moom dafa ne ñaan leen ma may leen, sant leen ma dolli leen. Vraiment ñu ngi ñaan Yàlla vraiment dindi yëkkati leen ci problème boobu noonu. Yàlla indi jàmm ci réew mi, am indi jàmm ci monde bi yëpp, rawatina fii ci Sénégal, suñu gaal wala mu ñu yëpp ko bokk. Ci affaire sàngara bi, wax dëgg Yàlla sàngara bi ñaaw na trop, rawatina keroog bi ma déggee ci rajo bi ñu ne xaw ma dafa am benn pa boo xam ne 60 at xaw ma nangam dafa naan fële ci benn baax bu nekk fële ci Pikine ba daal di nekk bakkanam. Vraiment loolu man dama koy ñaawlu. Dañoo wax a xoolal vraiment sàngara bi, et puis aussi sàngara bu ñu jaay sachet yi ay ci école yi, bu ngeen baal ma tur bi, Mame Matar Gueye yàgg na ko joytu laa la wax. Defe naa le service du commerce war na xoolal vraiment ki njaay mi ak ki njënd mi ak njaay mi, ñu contrôler ko bu baax a baax, parce que je me rappelle très 30 décembre bi passé am na ay pétard yi ñëwoon, pétard yi dafa ànd ak ay kii ci biir cadeau yi dafa ànd ak ay sangara. Loolu yëpp defe naa service kii njaay mi war na ko gëstuwaat baax a baax, parce que vraiment sangara baaxul ci réew, baaxul ci xale, baaxul ci nit. Ku lu mun a doon la sangara daal baaxul, daal nañ ko moytu. Loolu su wee daal xanaa dina sant bu baax, di la ñaan, di ñaan vraiment excellence président tous les Sénégal defal ko jàmm ak suñu président conseil départemental, le professeur Moussa Baldé, ministre de l'agriculture, Yàlla defal leen jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf Oumar Sow ca Fuladu. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Maar.
Di nuyu Papa Laay.
Woote Amérique.
Di nuyu Socé Alassane ak waa Sud FM yëpp.
Aha.
Birama.
Waaw Maar, waaw.
Maa ngi ñëw ci mbiru Palestine ak Israël. Xam nga fi ma nekk, sama président bi fi nekk muy Joe Biden, bi affaire bi njëkkee tàmbali déggoon naa ko mu génn daal di wax ni Israël they have a right to defend himself. Ñoom lan la ñu waxoon, day défendre boppam. Waaye beneen saa bi jotuma woon dégg mu wax ci. Mais léegi bi ñu fekkente ne New York semaine bi passé am na marche ci amoon ci downtown bi, ci Times Square bi, diggante Israël ak Palestine. Léegi nag am na lu ci amoon ba am lu fa tàkk lu mel ni bombe, policier intervenir séparé leen, xeex bu métti amoon na. Léegi nag après démb gis naa président Joe Biden mu génnaat mu ni muy nit léegi dañoo nit peace call, dañoo soxla jàmm ci diggante ñaari, nañu teg armes yi. Ba tax na démb sax waa Israël bombardé wuñu. Waaye li ñu leen def avant ñu jeexal weeru koor bi metti nañu trop. Waaye loolu yàgg na fa am not googu moom ku ne xam nañu lu metti la, ndax alal rek moo ko waral. Te Donald Trump bi mu fi nekkee am na benn part occupation bu mu leen joxoon, ñu demoon fa def ko seen investi ak yu demee noonu. Te loolu lépp moom ci naafeq la ak jaxase réewu jullit. Arabie Saoudite amul droit wax parce que li ko encadré moom mooy États-Unis. Kon bu ñu waxee dañ leen not.
Not nañu Irak, not nañu Libye. Léegi fii moo ci des Turquie ak Iran. Iran dañ ko embargo 2 at ci gannaaw, kenn jëndatu fa, kenn dugalatu fa dara. Léegi nag Turquie ak Pakistan ñoom ñoo taxaw pour jéem leen a jàppale. Ñun Sénégal mënuñu ci dara lu dul coow rek, ndax Macky Sall signé na Sénégal bokk na ci groupe góor jigéen yooyu nga xamante ni lépp lu ñuy woote da ciy dem.
Jërëjëf Mar woote ca Amérique. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Bu ñu waxatee itam ci wàllub thème, ñu bañ cee génn, bañ cee xababal, wax rek li nga xamante ne moom mooy sa xalaat ci thème bu ñu daal di lal, may sa morom mu daal di wax li ci xalaatam. Ñu fekkente ne am na keneen ku ne ci ligne bi, ñu daal di ko jël.
Birama.
Salaamaaleykum.
Birama, na nga def? Yaa ngi jàmm? Maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar Dia.
Siyaare bu baax sama ñetti oustaz foofu, di ñaan gudd fan ak wér ak xéwal. Maam moo jàppandoo la.
Waaw Dia, waaw.
Waaw, Palestine daal moom la fa xew moom, képp ku jullit ci àdduna bi metti na la. Ñu jiite réew mi ak ñu jiitewul réew mi ak ñëpp la metti. Président ba seen marché bu mandi ndax mbir bu néew, ndax ab jullit la. Waaye ku ne gis na lañ fay doxal daal neexul leen, surtout jumaa jooju nga xam ne daal ñoom ñoo ko occupé. Jumaa jooju daal moom lu ma gën a naqar ci la bokk. Waxtaan wi daal liñ ko war a njëkkee mooy jumaa ji ñu génne ci seen loxo, jullit yi yor loolu mooy yoon. Ñu gannaaw ñoom duñu ay jullit daal, waruñoo seere jumaa jooju, dafa am lu ñuy wax ak a nit ñi dégg naa dañ ko bëgg a daaneel. Kooku nag kuy ab jullit nit ci am ne war ngay xar sànq tubéy ba loolu duñ ko màbb, parce que loolu buñ ko màbbee daañu jàll ci leneen, jàll ci leneen. Kon dañoo jar a freiné daal, jéem a wax ak ñoom. Il faut que nit ñëpp jàpp. Waaw, comme ni Erdogan def ne leen bu ngeen arrêté wu dinaa fi wàccee samay ngànnaay. Kooku moom vraiment àdduna ëpp ko félicité, parce que mbir boo ci bokkee day am lu mu la jaral daal. Parce que dina jullit dañoo war a laxasaay yi wala ci Israël ñu freiné leen ci li ñuy def, teguñu ko fenn. Ñoom dañ leen fa xajaloon ñu dëkk fa, ñu dem di yàq yëfi jàmbur rek, di rey ay jullit yi dul jeex. Loolu c'est pas normal daal. Man daal vraiment métti na ma ba fa kanam suñu borom daal. Mu ci leen daal, waaye am naa ci métti. Kon nag ku ci mën dara war nga cee wax, mooy ngay wax, mooy ngay jëf, ñëpp jublu ci daal, ñu jéem a seet nuñu rek la situation ba ñu yem fañ war a yem, dox lañ war a yem, Israël nekk seen, Palestine nekk seen jàmm daal. Parce que loolu daal defe naa ne mooy li gën. Di ñaan jàmm ci réew mi nag, sa borom def yokk naataange, kaaraange, xéewal. Merci.
Jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Sàngara si ñu daal di xus ci biir réew mi ci la ak coow la ca Palestine. Waaleykum salaam.
Ibrahima Ndiaye, maa lay ziare.
Delloo ziar.
Ak ci Kër Madaro.
Aha, Kër Madaro.
Waaw, maa lay nuyu.
Foo nekkoon?
Ah Ibrahima, yow seet si woon naa ma fa nekkoon.
Ca baax na, waa naa la seet si.
Ah, laaj de, laaj ma Alsaan. Alsaan Wade moom nemmeeku na ma, damaa tawatoon.
Ah déet, loolu de yëguma ko nag.
Ah, laaj ko Alsaan. Alsaan de seet na ma.
Loolu de yëguma ko woon nag. Waaye yaa ngi am féex rek.
Alhamdulilah, sant naa bu baax de.
Waaw, yàlla na jëm kanam.
Waaw, maa lay sant di la gërëm, di ñaanal njabootu Seydi Hadji Malick Sy yëpp, comme ni ma ko daan waxee, di ñaanal réew mi jàmm. Yow kii Birama.
Aha, bàcc, waaw.
Gis nga problème Palestine bii. Ñii di ko lijjanti ñu histoire bi daf leen a dépassé te daf leen a raw. Gis nga mbir mi ca Belfort la commencé. Mais Israël dëkk ñu woon. Juif yi amuñu woon dëkk, dañoo wër di folfalaan. Bi nga xamante ni américains yi ak anglais yi takkatoo nañ, ku ne xam na ne Belfort moom moo leen jox foofu. Ñu ne alalu golfe bi pour ñu gérer ko faaw ñu nekk ci biir golfe, te colonisation dafay jóge. Hitler dàq na juif yi, juif yi tasaare nañ ci àdduna bi, américains yi récupéré ni ak anglais indi leen foofu, ñu ne ci terre, ñu ne fii terre promise la, dañ leen koy digoon, yéen a ko moom. Bañ fay ñëw amuñu fa un mètre suuf, dañ leen fa commencé xaj-xajal, mais lenn tamit ba Palestine ñoom ñoo leen ko jaay. Dem nañ ba bëgg leen fa ëpp doole, mais loolu lépp États-Unis, Angleterre ñoom ñoo nekkoon ci ginnaaw. Ba tey jii may wax ak yow nañ ñoo nekk ci ginnaaw. Waaye nag beneen bi tam yaakaar lu jullit yi nekk foofu ca la bokk. Jullit yi nekk fii Sénégal li ñu mën dong mooy lii: wax, ñaan ak kalang-kalang. Waaye mbir mi ña ko war a lijjanti dëgg dëgg mooy ñu nekk ca golfe, ñu wut Israël. Nga xamante ni Israël bu ku nekk bu jàppoon, bu galaxndikoo, bu ko sottee Israël fees, ñu ne fa toog di seetaan ba Israël am fi bii doole, Amérique teg ko loxo, kenn mënu ci dara. Léegi nag man ab xaw ma man laaj laay laaj. Élection yi passé yi américain yi, damaa dégg fi am ku woote ci rajo bi di woote Amérique daan ni boo gisee ñu bëgg fee jëlee ba Trump indi fi Joe Biden, Joe Biden moom mooy jàppale jullit. Joe Biden ak Trump ci système américain bi moom moo fiy dox. Léegi nag Joe Biden moom lu mu def?
Jërëjëf, jërëjëf Bàcci Siis Kër Madaro. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Salaamaaleykum.
Allo.
Birama naa fi yow ay.
Ça va, alhamdulilah.
Bay laay moo nekk ci buum bi.
Aha, Mbaye, waaw.
Waaw, di ziar bàcc moomu di wax ne yow man juma mubarak ak Ablaye. Daa si mbuub. Wax def naa xaaj bi bàcc wax na ko. Gis nga mbir mi kenn mënuñ ci dara. Arabu Saoudia ñoo ñu ëpp doole foofu, mënuñu ci dara. Di yàngu ba di wax loolu mooy dëgg. Nañu bàyyi fitna ci wax, nañu bàyyi fitna ci jëf, fitna xajul ci kenn. Président Macky Sall, son excellence, wax na lam ci. Xanaa dañoo bëgg bokk président Macky Sall ne Sénégalais yi, armée Sénégal def leen ngir guerre yi bokk. Xanaa loolu lañ bëgg. Président ñaaw def na ci compte Twitter am la mu ci mën, naqarlu ko, loolu la mën, comme ni ko Sénégalais yëpp mënee, comme ni ko Sénégalais yëpp waxee, kilifa diine yëpp waxee. Te dañu bëgg guerre bokk, nañu dem ensemble ñu woote ñu dem guerre yi ji bokk. De loolu lañ bëgg bokk. Lan lañ bëgg? Président Macky Sall moo fi nekk, moom la fi yàlla teg, moom mooy père de la nation, ku muy neex ku muy naqadi. Di ñëw ci mbiru mbas bi, mbas bi moom mu ngi fi. Man chaque jour ba tey damay sol suma masque protégé wu, mi ngi fi, demagul, mi ngi fi de. Vaccin yi gars yi dañu continuer di ko def, mooy delloo mbas bi ginnaaw. Dañu continuer nekk ci. Yéen wax ngeen ba sonn, ñun wax nañ ba sonn, duñu continuer. Mbas bi rek doy na, doy na, doy na musiba ci àdduna bi. Ñu bëgg ñu indaat ay guerre, ay wax yu sew, ñuy dàq ginaaru xaalis seen soxla. Loolu rek moo fi ne Birame, nañu wax dëgg. Coow du fi jug, wallaahi coow du fi jug, kanam la jëm. Maa la ko wax, ñiy wax ñëpp Israël taxu leen jóg.
Jërëjëf Mbaye Laye ca Cambérène, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee, soxna Marie Rosalie Ndiaye ñëw génn ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Laata loolu ñu bàyyi leen ak Sud Éducation mu wutuñu ci togg gi, ngeen wéyandi ak seen programme seen.